Ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Waaye Yewwi, L'Observateur nee nañu justice yeewi na leen ci gox yu bari. Ubbil yéenekaay bi. Coalition Yewwi Askan Wi, seen liste ñu rejeté woon ci diwaan yu takku ci réew mi, bi ñu demee joytu ko ca cour d'appel ya, cour d'appel yi ci réew mi càmbar ko, ñoom la ñu mujj àndal. Mu di ca Matam, di ca Sam Notaire, di ca Golf Sud, ca Mbour département ak ca Mbour commune. Kédougou daal, yéenekaay bi nee nañu moom la ñu xamagul lu cour d'appel ba di dogalagum ci seen recours ba. Te fii ki fan, maanaam 15 ci weeru novembre exactement, Moustapha Guirassy ak ñi mu àndal danañ ci am lu leer. Bougane Gueye Dany daal la ay mbiram leeragul, ndax L'Observateur nee nañu listam bi ñu rejeté woon ca mairie bu Ndakaaru, ba mu defee recours it, recours ba jàppul. Waaye am na moom Bougane Gueye Dany 8 fan ngir réglé ko. Le Quotidien nañu lu jëm ci local yi déwén yi, ñi fare ci opposition bi, seen recours yi ñu defoon ci cour d'appel yi doon ca dingat li ñu rejeté seen liste yi, yoon di justice dégg na seen woote ba ne ginnaaw Ndar, juge yi validé nañu seen liste yi ca Mbuur, ca Kees ak fu ci bari ci réew mi foo xam ne seen liste yi dañ leen fa rejeté woon. Enquête dina kay xëy di ñu wax li sowe opposition bi bokk na ci li nga xam ne agent yu bari ci administration territoriale yi dañu umpale lëf li texte yi wax. Li ñu waroon a def moo di jël dossier candidature yi, dossier bu ca nekk ñu statué ci 2 fan yi ci topp. Journal bi teg ci topp kaa bi ba dañuy wax li code électoral bi wax ci article L249 ak L251. Les Échos xamal ñu ne waa Gëm sa bopp di ñoom Bougane Gueye Dany dañu leen a rëkkale waat ca mairie bu Ndakaar. Waaye waa Yewwi Askan Wi bari nañ ci foo xam ne dégg nañu fa wiiw ci seen recours yi, fu ci mel ne ca Matam, ca Ndar, ca Mbour, Golf Sud, Sam Notaire, Ndande ak Pikine. Kédougou daal moo leen dese, te faaw dañuy xaarandi ba altine. Rejeté gi ñu rejeté woon liste yu coalition Yewwi Askan Wi ak ñenn ci ñi fare ci opposition bi, cour d'appel annulé leen. Tribune li mu ci gis moo di injustice bu magistrat yi réparé ñi rejeté woon liste yi di préfet ak sous préfet yi. Journal L'Info mi ngi ñuy xamal ne justice bi def na leen ko. Bu doon lu ñu mën a misaal la, ñu ne cour d'appel yi ci réew mi fëgg nañu leenoom talaata. Vox Populi jàngee ci ne Yewwi Askan Wi jël nañu seen revanche ci kaw administration territoriale bi. Yéenekaay bi bind ci xëtam mu njëkk ne fu bari ci réew mi justice baa nga fay teggi dogal yi préfet ak sous préfet yi tegoon. Te mu ñu ne ko ci lu amul benn sikki sàkk, juge yi jooyandi nañu préfet yi. Boo jëlee Ndar ba Kees, liste yu Yewwi Askan Wi, yu Wàllu Sénégal, yu Jàmmi Gox yi ba ci liste République des valeurs yi préfet yi rejeté woon, cour d'appel yi validé na leen. Sud Quotidien moom it weddiwul xibaar bi, mi ngi ñuy wax ci xëtam mu njëkk ne yoon di justice wekki na lu bari ci préfet yi daajoon. Source ne ko moo taxit préfet yi gis nañu seen bopp, ñu bari ci ñoom ñoo ngi xunnutu ci li cour d'appel yi teggi seeni wax. Nee nañu lu mu bon bon, justice waroon na leen a laaj fan la ñu joggi ba rejeté liste yi laata ñu doon jël beneen dogal ci candidat yi. Candidat bi ab recours mbaab cour d'appel mënut a régler problème am, mi ngi ci xët mu njëkk Source A. Ubbil yéenekaay bi. Benn waay la bu ñu naan Abdou Karim Cissé, mooy tête de liste coalition Yewwi Askan Wi ca commune bu Diawara ba ca Bakel. Dafa officialiser candidature am, ca ëllëg sa mu xëy paralysé, ñaari tànkam yépp bañ. Dem na l'hôpital, def nay rajo, waaye docteur yi nee nañ ko gisuñu dara. Léegi nag ci maaman yi lay dugg ngir bëgg a xam ana lu tëye ay tànkam. Laa fi Yankhoba Diattara, Babacar Diop damm na leen. Yëral xët mu njëkk Les Échos. Babacar Diop bu lee Guelwaar, candidat Yewwi Askan Wi ca Kees, moo doon conférence de presse démb. Waaye journal bi nee nañu lu mu yàqul Yankhoba Diattara ca ndajama rek da ko fàtte. Nee na Yankhoba Diattara gàcceel na bépp doomu Kees. Ndombal tànku ministre li ñu ko takkal moo yëg ci boppam, moo taxoon keroog mu génnoon di wax waxi dofam yi. Babacar Diop ne Yankhoba Diattara du nitu dara, lu dul wàcc di ko lekkaat ci wàllu politique, xamu ko, mënu ko. Waaye na ko leer ne nag ñun waa Kees duñu toog di ko seetaanate mu yàq suñu der ci waxi bàll puy de yu ñàkk fayda. Yankhoba Diattara, heure bu fi mbaam mbaam lootee dinañu lawbe lawbe lu ci kawam. Latir bi nañu moom Babacar Diop teg na ci ne liste opposition yi ñu rejeté, bu ñu validé waatul yépp, ay élection du am ci réew mi 2022. Budget 2022 bu Sénégal, L'Observateur ci la xëy ci xëtamu njëkk ba xibaar ñu 3 milliards ak genn wàll yu ñu yokkal Macky Sall ci budget. Am na 58 milliards yu ñu nattal BRT bi, 54 milliards yu ñu fas yéene joo ci mbay mi. Mbalax mi ak yéenekaay yu bari yi xëy ci li artiste bii di Youssou Ndour nara gonte, mu di album bu yees bu muy génnee tey ci ngoon bu tudd Mbalax. L'Observateur, Enquête ak Le Quotidien, ñoom ñëpp xëy nañu xibaar bi ci seen xët yu njëkk. Borom album Mbalax di la roi du mbalax Youssou Ndour mi ngi tojaka faram fàcce ka finc ci L'Observateur li waral mbalax.
Savon de Marseille Alpha.